Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa sallim tasliman kasira. Mbokki julli, mbokki taalibe, ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq ci weeru tedd yu ñu nekk, muy weeru gàmmu. Di beral ab nuyoo Sëriñ Murtada Touré ak mbooleem mbokk yi teewe jataay bi yëpp. Tey nag ñu am waxtaan, war a waxtaanee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ngeen ko xamee ni kii suba incha allah lañuy màggal bisu gane jamonoom gu tedd googu. Moo tax sëriñ bi amoon yéene yi ñu waxtaanee fàttaliku waat bu baax balaa ñu caa egg kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ni ngeen ko xamee fan yi ci xew-xew yi am France di dal ci kaw yonente bi, di jéem a wàññi darajaam wala wormaam. Te yonente bi di ku màgg, di ku sell, di ku màgg, ku Yàlla yëkkati lool. Na lépp war a tax ñu nafaraat dundam bu baax, nafaraat jikkoom yu sell yooyu, ba ñu xamaat tolluwaayam ak màggaayam bi mu war a am ci xolu jullit ñëpp. Lépp bokk na ci waral jataay bi. Ñu war ko ànd ak suñu mbokk mu baax nag, mbokk ci daara ji, muy Sëriñ Massamba Cissé, di sëriñ daara, di jàngalekat. Moom moo lañu war a seqal waxtaan incha allah. Sëriñ Massamba nag, buñ ko doon xamle, mu ngi tàmbalee am njàngam ci daara Sëriñ Saliou Mbàkke. Fa la tàmbalee njàngum alxuraanam. Ginnaaw bi dem na Thiès ci daara Sëriñ Saliou Touré, fa la mottale am njàngam wala am njàngum xam-xamam la ci ëpp fa la ko jàngee. Moom nag ab gëstukat la ci wàllu diraasaat islamiya yi ak adabiye, maanaam lépp lu jëm ci xam-xamu lislaam ak lu ci aju, ci la xelam màcc bu baax a baax. Moom la xam lool lool, moom lay gëstu bu baax, moom la jàng, moom lay gëstu ba léegi, te moom lay jàngale boole ci. Booleeg loolu yëpp it day jàngale alxuraan. Kon li muy yëngu daal weesuwul loolu. Waaye li nga xam ne mooy diraasaat adabiye yi, muy xam-xam yu jëm ci wàllu woy ak xam làkku arab, yooyu it xam na ko bu baax a baax. Shaa'ir la, woykat la bu mag. Def na intaajaat adabiye yu bëree bëree bëri yoo xam ne buñ ko indi woon fii dana bëri lool. Waaw, kon woykat la bu mag bu xaraña woy lool. Yooyu daal mooy ay profession am, mooy yi muy gën a gëstu, di ci gën a yëngu. Kon sëñ Massamba moo ñu war a defal waxtaan wi incha allah. Nañ ñëpp maase teewlu ko bu baax rek, diglu ko, ndax war naa am solo lool, ndax li ñuy waxtaane daa aju ci pas-pas, aju ci ab yóbbal bu ñu war a yóbbuluwaat ba déwén incha allah ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak wan bu baax ñi koy jéem a tuutal ak di ko jéem a caricaturé, ne kook ngeen di caricaturé du kuñ mën a caricaturé, ndax ay jikkoom dafa mat sëkk ba Yàlla ci boppam moo ko seedeel, tagg ko. Kon yooyu yëpp dana feeñ ci biir waxtaan yi incha allah. Ñu maase teewlu ko bu baax rek ci anam yëpp rek, teewlu ko ci xol ak xel bu baax. Kon sëñ Massamba, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wattamkin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa baad, fa inna min badihiyati al umuuri fi lislam anna annabiya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam akbar wa ajallu min an yuqayyimahu basarun mislu taqyiman tabiiyan laiqan bimaqaamihi wa manzilatihi alayhi salaatu wasalaam inda alxaqi subhanahu wa taala. Wa maqaamatuhu sallallahu alayhi wa sallam asma wa a'la min an yuxiita biha uqulu albashariyati kulliha, lianna kulla sifaati sumuwi walkamaali alxuluqi walxalqi aw alsafaa'i alcaqli wannafsi mustamaddatun min nuuri kamalaatihi alayhi salaatu wasalaam. Walillahi darru Cheikh Ahmad Bamba xaysu yaqulu fi muqaddimatihi rai'a: maqaamaatu xayri alxalqi an gayri rabbihi mugayabatun faltaqra'an suurata najmi. Wa illatu dalika anna nabiya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam basharun wa laysa ka bashar. Qaala Cheikh Ahmad Bamba: Muhammadun basharun laa huwa kalbashari, bal huwa fi linsi kalyaquuti fi lxajari, ruuxun min annuuri fi jismin min alqamari, ka annama nusijat bil anjumi zuhuri. Wa abdaa alimamu albusari fi qasidatihi burdatuhu alfaaxira: fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun fa yucriba anhu naatiqun bifami, acya alwara fahmu macnaahu fa laysa yura lilqurbi walbucdi minhu xayru munfaximi, wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bilxulumi. Wa min ajli zalika naxnu la namliku aljur'ata alkaafiya wa lasna muahhalina lilxawdi fi hada albaxri alcamiqi almahib alladi la qa'ra lah, wa qad waqafa jahabizatu alculamai wa fuxulu alshucarai cinda shaati'ihi, wa kayfa lana an natajarra'a ala dhalik wa hada cheikhu cheikhina alabdu alxadim qaada lahu llahu ma xtaara lah, alladi uyyina qadiman li janabihi sallallahu alayhi wa sallam min aalami al amri inda rabbi al arsh, yuclinu ala ru'uusi al ashhaad cajzahu wa cajza gayrihi an istiqsaai amdaaxihi wa ixsaai kamalaatihi alayhi salaatu wasalaam, fa yaqulu fi mawaahibihi annaafica: lakin cajaztu camma iltamastu wa ma madaxtu kannubalaai, gaara midaadi xaara fuaadi an madxi haadi lilbudalaai, fa kayfa axwi madxan li muxyi walmadxu muxyi lilcuqalaai. Wa qaala fi mimiyatihi albahiyya: lakin wana dahra an amdaahihi shucara wanya al asaabici an mas لجرم سما. Walidalika naxnu alyawma la natasadda lilbaxsi an maqaamaatihi aw makaanatihi inda alxaqi subhanahu wa taala, wa in kaana fi dalika ma fiha min alfawaid, wa xasbuna fi dalika ma jaa bihi alquran wa bayyanahu alaxaadisu annabawiya alsaxixa. Wa innama sayatawajjahu baxsuna ila janibin axar min bayni jawanibihi shatta almali'ati bilfawaidi waddurus walirshaadat fi shaxsiyatihi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa xuluquhu alazim, wa huwa alladi amarana allahu biliqtidaai bihi fiih, fa qaala jalla min qaa'il: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Wa qad jaa tatmiman li hadihi al axlaaq wa takmilan lahu, fa qaala alayhi salaatu wasalaam: bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. Wa hada al mawdu huwa ma sawfa natacarradu lahu bitafsil bi lugatina alwolofiyati al asila insha allah. Wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyu bu sell bu teey. Noo ngi leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu, di weer wu màgg wu am wàccuwaay ci xolu bépp ab jullit, muy weer wi nga xam ne ci la suñu yonent bu tedd bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam gane jamono. Muy weer woo xam ne su ñëwee war nañoo fàttalikuwaat jëmmam joojee, war nañ cee defaat ay jàngat, ndax moom mooy ki nga xam ne moom la suñu borom yebal ngir ñi roy ko, ngir lis nit mën a delluwaat doon nit ku mat ni ko Yàlla binde ak ni mu ko bëggee. Ci biir waxtaan woo ñu tànnoon thème boo xam ne ci biir jëmmam ji, te mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ñu dugg ci biir waxtaan wi ci ay jikkoom, daañu jiital ab tamhiid bu ndaw, ñu leeral ci cosaanal jikko Fu mu bàyyi ko ak jikko ci lislaam bu ñu ko waxee mooy lan, ak it yan xasaais la jikkoy lislaam am ràññee ko buñ ne jikko ci beneen nizaam bu bokkut ak lislaam. Jikko ci lislaam ci dëgg-dëgg jikko day bàyyi ko ci jëmmi suñu boroom subhaanahu wa taala, ndax suñu boroom dafa bind doomu aadama, bind ko ci ñaari élément yoo xam ne bokkuñu, te mooy ruux ak yaram. Ruux bàyyi ko ci suñu boroom, yaram mu tibbe ko ci suuf bind ko. Wax ne: wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basaran min tiin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu sajidin. Kon ñu xam ne ruux kon mi ngi bàyyi ko suñu boroom, yaram mi ngi bàyyi ko ci suuf. Ñaar yooyu nag bu ci nekk fa nga jóge da nga faa jële ay jikko ak ay melo yoo xam ne da nga koo indaale bi nga ñëw ci doomu aadama. Suuf dafa jóge ci suuf, moo tax bi mu ñëw dafa indaale ay jikkoy bahima yoo xam ne dafa nekk ci biir takwinul nit ki, mooy ci ni ko suñu borom bindee, jikko yoo xam ne ci bàyyima la jëm. Ruux it jóge suñu borom indaale ay jikko yoo xam ne mi ngi ko jële suñu borom subhaanahu wa taala. Jikko yooyu it suñu borom dafa digal doomu aadama mu jikko woo ko. Suñ borom nag ruux, mbirum ruux la jiital ci kaw mbirum yaram. Dafa wax ne: wa laqad xalaqnaakum summa sawwarnaakum. Wa laqad xalaqnaakum mi ngi jëm ci ruux, dañ ko bind ba noppi, summa sawwarnaakum door bind yaram def ci ruux. Moo tax lislaam bi mu ñëwee lim njëkk a jàngale lu jëm ci wàllum ruux wala tawxiid wala suluk la njëkk a jàngale ci Makkatal Mukarrama. Bi ñu demee ba Madina mu door a taxawal nag commencé jàngale wàllu axkaam yi ak tashriic yi, ndax mboolem axkaam yi ak tashriicaat yi wala xadaaraat yi mi ngi fondement ci kaw alqiyamu axlaaqiya yi. Ñoom ñaar ñooñu nag ku ci nekk ni ma ko waxee am na jikko yoo indaale daje ci doomu aadama. Ñoom ñaar jikko yoo daje, bi ñu dajee nag yaram dafa not ruux. Suñ boroom digal doomu aadama mu fexe ba ruux, jikkoy ruux not yaram. Wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi, te loolu mooy jihaadu nafs, mooy na fexe ba jikko yooyu mu jële suñ borom mooy jikko yu rafet yi, na not jikkoy bahima yi. Moo tax jikko yooyu nga xam ne moo jóge suñ borom nag da ci am jikko yoo xam ne dafa digal doomu aadama mu melowoo ko, mu roy ko ci moom suñ borom. Am ci yoo xam ne safaanam lay melowoo, muy day sàng jikko jooju, ndax suñ borom da am jikko yu melowoo yoo xam ne doomu aadama sañu ko cee fekk di ko ci roy. Lu mel ne tabe, lu mel ne yërmande, mën na ko cee roy, waaye am na yeneen jikko yoo xam ne du ko ci roy, day jël beneen jikko sànge ko ko bu doo xam ne safaan la ci jikko. Lu mel ne alkibriyaa, doomu aadama sañu koo jikko woo, day dem jël jikko joo xam ne daa safaanoo kibriyaa mu sànge ko jikko kibriyaa jooju nekk ci ruux, muy day jël tawaadu sànge ko kibriyaa gi nga xam ne moo ne ci ruux nga xam ne du feeñ. Naka noonu al quwwatu wal izzatu tamit, muy kàttan ak tedd nga, mu nekk na ci ruuxu doomu aadama, waaye sañu koo feeñal, ndax su ko feeñalee indi ak yàq. Moo tax day jël jikko ak doxfu wala ajis daal koy sànge jikko yooyu mu mën a nekk. Léegi ñoom ñaar ñooñu nag muy ruux ak yaram, kenn mënu ci dem bàyyi moroomam, ndax ruux kese munta jëf ci doomu aadama, jëmm kese it munta jëf. Faaw ñoom ñaar ñu dajee mu dooroon door a wax li ñu tudde al insaan, mooy nit. Kon nit dafa nekk ci diggante ñaar yooyu ñu koy xëccoo, ruux di ko xëcc jëme ko ci kaw, suuf si mooy jikkoy bahima yi di ko xëcc bëgg ko wàcce ci suuf. Loolu suñu borom di wax na la: laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radatnaahu asfala safilin. Bindu malaayika, waaye am na ci ñenn ñoo xam dañuy wàccaat ba suufee ba mel ne bàyyima, wala sax bàyyima moo leen tane, ndax bàyyima moom amul xel te am na xarisa bu ne ci moom boo xam ne yenn yi du ko def. Suñu borom def ci xarisa boo xam ne yenn yi bàyyima du ko def. Waaye doomu aadama su xasee wàcc jikkoy bàyyima raw bàyyima, fi bàyyima di yem du fa yam. Ndax fi mu ne bàyyima lu lekk gu bari bari, bu lekkee ba suur day daal di bàyyi, loolu mooy xarisa ci moom. Lu lekk gu bari bari day bàyyi. Waaye doomu aadama nag bu xasee yor jikkoy bàyyima dootu suur, day lekk ba ëpp ba lekk ga indi ko feebar. Loolu mooy li am ci doomu aadama, muy ruux ak yaram di def tanaazu, mooy di xëccoo, ku ci nekk bëgg a not sa morom te ruux war a not. Mu nekk jihaad boo xam doomu aadama bu koy def day ne ci coona boo xam ne coono bu métti lay doon. Suñ boroom moo tax mu wax ne: laqad xalaqna linsaana fii kabad, dama ko bind ci coona, muy dama ko digal jikkoy malaayka ji ne ci moom mu fexe mu not jikkoy bahima bi, waaye jikkoy bàyyi mi warta not jikkoy malaaka. Loolu la boroom daal di leeral naan: saxsun takannafahu suraya wa sara fal jismu kuwina min xasiisil xirmidi Wa ruuxu kaana nasuuhu manzuucuhu min zalika almalai alaliyi alamjadi, fa yaxinnu zaaka li ardihi bi tasafulin wa yaxinnu za li samaihi bi tasaudin, wa saxsu baynahuma maqaafata furqatin wa nawa qazufin fi muqimi almuqidi. Xam ne ruux day xëccu di jëm ci kaw, waaye yaramu doomu aadama mooy li nga xam ne da ko nuroog bàyyi ma day xëccu di del cosaanam mooy ci suuf. Su ko defee doomu aadama mel ne kuy jugoo ko toog, saa su jógee bëgg a jëm ci kaw, suuf xëccaat ko mu toog, mu mel ne kuy nekk di jugoo ko toog. Kon jikko yoo xam ne kon cosaanam mi ngi bàyyi ko ci jëmmi suñ boroom, nga xam ne mooy jikko ñu war a roy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne taxallaqu bi axlaaqillah. Am ci nettal buñ ne Seydina Daawuda, suñ boroom mos na ko wax ne ko: yaa Daawudu, taxallaq bi axlaaqi, wa inna min axlaaqi annani ana sabur. Kon mboolem jikko yi rafet yépp dañoo fekk suñ boroom melowoo ko. Bind gi mu bind ruux muy lu bàyyi ko ci moom, ruux donn ci moom jikko yooyu ñu biir doomu aadama. Suñ boroom digal ko nag ne ko jikko yi nag moo war a feeñ, waaye jikko yi bàyyi ma yi ne ci yow wurta feeñ, ndax ma la bind nga nekk nit koo xam day diggu doomu, ruuxaaniya du not ci moom, waaye maddiya du not ci moom bu ëpp. Jikko ci lislaam buñ ko waxee nag, melo la woo xam ne day nekk ci doomu aadama, bu saxee ci moom ba yàgg, jëf-jëf yu baax yi day yomb ci moom lool, su koy def du ci am benn métit. Muy jikko yi ma waxoon, su demee ba sax ci moom, jikko jikkoloo ko ba mu sax ci moom, bu yàggee day mel ne jikko yi ci moom la saxoon, ndax jikko yi naka jekk ci ruux la nekkoon. Waaye doomu aadama mel ne ku ko fàtte ginnaaw bi ruux duggee ci biir yaram, daa mel ne ko fàtte jikko yooyu. Moo taxoon suñ borom dana wax yonent bi: wa zakkir, na nga fàttali leen, fàttali leen ñu fàttaliku melo woo ma leen bind woon ngir ñu mën cee delluwaat. Moo tax bu demee ba meloo jikko yooyu, def jëf ju baax ji day yomb ci moom lool, du ci am benn coona. Moom nag ñaari xaaj la am ci, yoo xam ne jikko yoo xam ne wala melo yoo xam ne dafa aju ci kaw bindu nit ki, mooy ci zahiru, mooy yaramam li ñu gis nii rek. Te loolu mooy yi nga xam ne dañ koo mooñaale doomu aadama, amu ci tànn, kenn amu ci tànn, dañ la ko mooñaale. Muy nit ki ni muy juddoo, ni mu mel, melo wi mu yor, suñ borom moo koy jox, waaye mu amu ci tànn. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doone woon ku gën a mat jëmmu, doonoon ku gën a rafet ab bind ci nit ñi, boole koo gën a mat jikko. Loolu lu suñ borom di def ci coobareem la, waaye doonu doomu aadama di fàggu. Moo tax suñ borom sant ñu roy ko ci loolu. Laqad kaana lakum fi rasulillahi, fi rasulillahi la ci yonent bi, waaye waxul ne laqad kaana lakum rasulallahi fi rasulillahi. Ci yonent bi jëm boppam am na ci jikko yi ne ci biir yoo xam ne war ngeen ci roy ci, waaye bindam bi ci kaw nag moom bu leen ko roy, ndax kenn mënu ci roy, kenn mënu koo roy ci bëtam yi ni meloon rafet, loolu mënta ne. Am ci yeneen jikko yoo xam ne mooy jikko yi nga xam ne nit ki su ko defee ñu sant ko ci te da koy jegeel ci boroomam. Yooyu nag bu ñu ko waxee ci lislaam lu yaatu lay doon, ndax du doon rek li ñuy wax alqiyam axlaaqi kese, nga xam day aju ci wàllu suluk kese, déet, waaye day lamboo mboolem lu lislaam digle baa mu tere ko rek, da am ci biir ay teggin ak ay jikko yoo xam ne doomu aadama war na koo jikkowoo, lislaam jàngale ko. Lu muy jëfandikoo ba ci wàllu maddiyaat, lu mu ci jëfandikoo, lu mu ciy def rek, am na ay teggin yu lislaam santaane mu jëfandikoo ko noona. Loolu ba tey day dugg ci wàllu axlaaq. Jikko yooyu nag yu bari la, lu mel ne ki xam-xam ci la bokk, lewet ak muñ ak sant, jéggale ak toroxlu, ba ci nim jeexe yëpp, jikko yooyu yëpp. Waaye biir jikko yooyu nga xam ne doomu aadama da koy faggu, nga xam ne doonu luñ ko mooñaale, da koy faggu ba mu sax ci moom, am na ci yoo xam ne xarisa lay doon ci moom, da koy judduwaale. Lu mel ne kersa nit mën na koo judduwaale, ak njàmbaar nit mën na koo judduwaale, ak tabit nit mën na koo judduwaale mu ne ci moom. Waaye teewul saa su ko judduwaale dañ koy yar ci lislaam ba mu dëppoo ak lislaam, duñ ko ko bàyyi noonu, ndax kersa am na fu muy toll ci doomu aadama mi da koy lor waaye du ko jariñ. Faaw ñu yar ko ba mu dëppoo ak lislaam ci ni ko lislaam santaane. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne: inna Allaha qasama baynakum axlaaqakum kama qasama arzaqakum. Daa séddale seeni jikko ni mu séddalee seeni wërsëg. Jikko yooyu tamit daa am ay xasaais yu mu wuuteeg yeneen jikko yi nga xam ne buñ nee jikko ci beneen nizaam bu dul islaam, jikko lislaam daa am ay xasaais yu mu ràññee ko ak yeneen jikko yi. Bokk na ci yooyu mooy ilzaami la, mooy loo xam ne daa war doomu aadama mu jikkoo ko, doonu loo xam ne day tànn su ko neexee def ko, su ko neexee bàyyi, déedéet, ndax dafa tege ci kaw aqida. Te aqida boobu mooy daa tege ci kaw aqida, mooy daa am suñ borom buur bu mu gëm boo xam ne daa bëgg jikko yu rafet yi ku ko def mu fay la ci ab yool, bañ jikko yi ñaaw yi ku ko def mu mbugal la ci bu la jéggalut. Kon doonul loo xam doomu aadama mooy tànn rek su ko neexee def, su ko neexee bàyyi, waaye déedéet, ne ni ko bu doon ay aada wala mu nekk nit ki da koy def rek ngir wàllu insaaniya noonu rek, déedéet, daa nekk loo xam ne lu war la. Jullit bi doon fekk ab jullit nekk ci lislaam da ko war a jikkowoo, ndax su ko deful am na yu ci tege ci kawam yoo xamante ni si du ko neex.
Su ko defee am na yu tegee ci yoo xamante ni si moom la ko suñu borom di fayee. Bu ñu seetantalee jikkoy lislaam yépp noonu la, saa suñ tuddee jikko ji rek dañuy tuddaale fay ga wala dañuy tuddaale la nga xam ne moo ci tegu bu dee jikko ju ñaaw la. Bu ñu jàngee xadis bi, Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne: "Alaykum bi sidqi, fa inna sidqa yahdi ila al birr, wa inna al birra yahdi ila al janna, wa ma zala rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktuba inda Allahi siddiqan." Xam ne kon dëgg bokk na ci makaarimu axlaaq, waaye it du caagi nit ki su ko neexee def, su ko neexee bàyyi, ndax su ko defee am na yu ci tegu ak fay goo xam ne moom la suñu borom teg. Su ko bàyyee safaanam muy wax lu dëgg, wa iyaakum wal kaziba, fa inna al kaziba yahdi ila al fujur, wa inna al fujura yahdi ila an naar, wa ma zala rajulu yakzibu wa yataharra al kaziba hatta yuktuba inda Allahi kazaban. Xam ne kon lu ci nekk rek su ko defee am na fay gu ca topp, gu ca tege, waaye su ko bàyyee am na fay gu ca, am na mbugal mu ca tege. Kon mooy loolu bokk na ko li ko ràññeeleeg yeneen nuzum yi nga xam ne seeni jikko bu la neexee def, su la neexee bàyyi, kenn du la ci forcé. Jikko yi noonu la amee it, jikko yi nga xam ne salbiyaat lañ, mi nga xam ne dañ ko ŋàññ ci lislaam, noonu la amee lor. Ndax buñ jàngatee xadiisu Muaz bu gudd boobu, Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko leeral jëfi doomu aadama ni mu yéegee ci kaw asamaan ak suñ borom, asamaan su nekk mu teg fa malaaka moo xamante ne si daa am jikko ju mu xool ci jëf ji, jikko nga xam ne du xool sax jëf ji, waaye jëmmi jikko lay xool, ca ka jëf jëf ji la koy xool, du xool jëf ji, ka jëf jëf ji. Bu jikko sàngam nekkee ci moom, jëf ji du jàll, du ko romb. Malaaka mu nekk ci asamaan su njëkk si jëw, su nekkee ci waa ja def jëf ja, jëf ji du ko bàyyi mu jàll mukk. Bu demee ci keneen ka noonu, bu dee rambaajkat wala rëy wala naw boppam wala iñaan wala ñàkk yërmande wala ngistal, lu mu ci doon rek, jikko ja nekk ca waaja ci la jëf ji sukkandiku ngir mën a jàll ak mën a bañ a jàll. Kon jikko yu baaxu it takkaayoo ko am na lor lool, ndax day tax lu nit ki jëf du mën a àgg suñu borom, suñu borom du ko mën a nangu. Bokk na ci xasaais yooyu mooy jikkoy lislaam yi lu sax la, mooy saabit la, doonu loo xam day soppiku ak a changé. Doomu aadama yi sañ cee soppi dara, sañ cee changé dara, mafhum yi mu yore sañ ñu ko soppi di ko jox yeneen mafhum. Dëgg ak matale kóllëre ba yonente yi dalee ñëw, dale ko ci Seydina Adama alayhi salaam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp jikko yoo lañ indi, yii mooy jikko yi baax, yii mooy jikko yi baaxul. Amul benn yonente bu mës a ñëw jikko ja baaxoon ca mën a yonente be mu ne déedéet, jikko ji baaxatut jamono ji, déedéet, jikko ja baaxoon moo baax, ndax jikko yi fi ma wax mooy masdar bi mooy suñu borom, te foofa dara du fa soppiku. Melo yi mu yore lay yore ba keroog àdduna tukki, du mas a soppiku, wuuteeg yeneen nuzum yi. Mel na Karl Marx, boo xoolee buy jàngat jikko, da koy jàngat ci, da koy teg ci kaw nuzum iqtisaadi yi, nga xam ne dañuy jikko yi day topp rek nuzum nizaam iqtisaadi, maanaam programme mu économique bi nga xam ne moo nekk di dox, moom la jikko yi topp, moom la jikko yi topp. Bu changé, jikko yi changé. Moom da koy misaal ci ne jamono yi nga xam ne ay tool moo amoon, boroom kër gi di bay, di indi, di jox, di dundal soxna si, di dundal doomam. Mu ne jamono jooju programme pour économique boobu moo laajoon doom ji déggal baayam ngir mu koy dundal, moo laajoon soxna si déggal boroom këram ba noppi yem ci moom, téye boppam yoo fa def ko, moo laajoon ndax moo koy dundal. Bu demee ba changé ni sumaar yi ñëw, wala jamono yi nga xam ne industrie dañ ko tàmbali, nga xam ne léegi ñëpp ngi commencé liggéey, ba jigéen ñi sax dañuy liggéey, mu ne jikko jooju léegi kontut, kenn dootu ko jàppe jikko, nekkatu jikko ju rafet. Safaanam mooy jikko ju rafet, mooy ginnaaw léegi jikko soxna si day liggéey di am xaalis boppam, moom boppam, amut borom kër amut kilifa ci moom, tey fu góor gu ko neex àndal. Doom ji ba xasee mesure ba mën a liggéey, moom it baay ji amut ci moom kilifteef, lu ko neex def, fu ko neex dugg. Xam ne moom daa jël jikko yi toppal ko ci wàllu kaw madda. Lislaam nag moom deful noonu, jikko moom jikko rek la, du changé mukk. Nim jikko ju baax mooy jikko ju baax. Jikko yooyu tamit nee noonu la am ni mu ràññee ko it, mooy dafa dëppoo xelum doomu aadama, ñëwul juyoog xelum doomu aadama. Doomu aadama bu xelam set wicci, su xalaat, su xoolee jikko yi lislaam santaane na ko doomu aadama jikko woo, lu mu ci xalaat xalaat day xam ne jikko yi rek la doomu aadama war a jikko woo. Jikko yim tere, lu mu ci xalaat xalaat day xam ne jikko yi rek moom doomu aadama waru koo jikko woo. Wax lu dëgg, nit du fekk kuy wax dëgg am xelam baax, muy tagg kii wax kii, muy tagg kii nga xam ne du wax dëgg ba noppi di xas ki nga xam day wax dëgg. Loolu borom xel du ko def. Ndax nit ki mën naa jàpp ne mën naa nangu léeg-léeg benn jikko joo xam ne baaxul, mu nangu ko jikko wala mu nangu kenn jikko woo ko, waaye day fekk boobu maslaxam tegu ci rek. Waaye bu maslaxa deñee dara defutu fa, boobaa du ko nangoo jikko woo, ku ko jikko woo doo nawloo. Ci misaal, bu fekkoonte ne si ne nit ki daa am ku ko yore, daa dem leb xaalis nit, ne ko bis sàngam naa la fay, bis ba jot mu war koo fay, bañ fayu ko, ñu yóbbu ko police, mu dem wuti ab ku koy seere, ne ko bu mu demee daal ma lay neexal, fexeel ba ne lebu ma ko dara, yorulu ma ko dara, fexeel ba wax loolu. Kooko ñëw wax loola, daan ne ko yor, fexe bam lekk xaalis jàmbur. Ëllëg moom buñ ko lebee, War koo mu war a fayeeku, kooko bañ. Buñ woowee kam woowoon mu koy seerwaat, day bañ, ndax day xam ne kii jikkoowul jikko ju baax, jikkoowul ak dëgg. Moo tax la tax mu nangu woon ko mooy maslaxam da ca tegu woon rek. Naka noonu jikko yi noonu la dëppoog fitra, maanaam tabia bi ñu bind doomu aadama, jikkoy lislaam daa dëppoog moom, amul lenn lu ci juyoog jikkoy tabia bi ñu bind doomu aadama. Lum ci nit ki saa su juddoo amul benn taasir bu ñu def ci moom ba mu màgg, nga xam ne fitra bi ñu ko bind moom la nekkee. Bu gisee lislaam, bu xalaatee day dugg ci lislaam, day jikkowoo jikkoy lislaam, day bañit jikko yi nga xam ne jikko lislaam da koo tere, ndax fitra moo laaj loolu, moo dëppoog loolu. Kon loolu moo aju woon kon ci leeral jikko yi ci tamhid bi. Ñu ne nañ ko def bala ñu dugg ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy tàmbalee ci aaya bi suñ borom wax ne ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Suñ borom da ko tagg foofu ne ko yow jikko yu rafet yépp da nga ko kawe. Loolu suñ borom wax, mën nañ cee jàngate ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam makaarimu axlaaq yi moom moo ci ëppale. Moom rek moo dajale yépp takkaayoo ko, moom rek moo jox yépp yépp ak. Waaye keneen ku dul moom da ngay am jikko joo jikko woo, jikko yi doo ko jikko woo. Waaye moom ba mu ñëwee nag jikko yépp la boole jikko woo ko, ndax da doon jàngal nit ñi. Ki muñ ci moom lay roy, ki nga xam ne day yërëm nit ñi ci moom lay roye, ki nga xamante ne si it day tabe ci moom lay roye, bu dee ab jullit la. Li tax mu ëppale ci jikko yooyu, mu ñu waxoon ne ruux moo yore jikko yooyu te suñ borom la bàyyi ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñ borom dajale ruux yi di leen laaj ngir ñu saxal ko ne ko yaay Yàlla, bi mu leen laaj alastu bi rabbikum, dañ ne ruuxu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wuyu ne ko balaa. Njëkk gi mu njëkk a wuyu moo tax jikko yooyu yëpp ci moom lay bàyyi ko dem ci kaw xeet wi, di sar ci xeet wi. Loo tax mu naan alxayru fiya wa fi ummatiya ila yawmi alqiyamati. Alxayru fiya, aw yiw lépp, jikko yu baax yëpp mi ngi ci man. Waaye nag ci sama xeet dañoo tasaaroo, dafa tasaaroo, kii day jël jikko ji, kii jël jikko ji, kii jël jikko ji, waaye amul kenn ku ma dajale jikko yonent sallallahu alayhi wasallam yëpp mu dajale ko, téye ko, jikko woo ko. Moo tax suñu mag bi daan wax naan musuma jàpp ne leeru yonent sallallahu alayhi wasallam daa daje ci jëmmi doomu aadama, benn jëmmu doomu aadama daje ci moom ku dul yonent bi, du dama ko gis. Te booba mooy suñu borom da ko wan moom jëmmam mu donn leeru yonent bi yëpp ci kem darajaam nam toll ci suñu borom. Kon jikko yooyu ki koy jikko woo ci suñ borom, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw bu jógee ci suñ borom ci yonent bi lay jaar, moo koy séddale nit ñi. Ku ne jikko ya nga yor ci moom nga koy roye. Moo tax Imaam Busiri ko wax ne yonent yi jiitu woon nga xam ne dañoo jikko woon jikko yooyu, innama masalu sifataka linnaasi kama masala nujumal maa. Dafa mel ne ñoom bi ñëwee misaal yi jikko yi lañ yoroon, bi yonent bi ñëwee indi original jikko yi, ndax jikko yi ci moom la balluloo ñëw ci mbindeef yi. Moo tax suñ mag bi di ko leeral ci xasidaam googu miimiya: muhammadun sayyidi saadaati jumlatihim bihi inqilaaqul wara min xaaliqin azuma. Ginnaaw mbindeef yi ci moom la ko suñ borom binde ci leeram, kon ku yor jikko ju baax ci moom nga koy doon, moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Wax ne lawla nabiyu bnu abdillahi man jalabat mawaahibullahi lil axyaari wal ulama. Bu du woon mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak leeram tasaaroo gum tasaaroo ci doomu aadama yi, kon may suñ borom yi, may suñ borom yi nag am na yoo xam ne baatin la, am yoo xam ne zahir la. Bi ñuy wax ni mooy wàllum jikko, te loolu baatin la, mooy li nit ki jikkowoo, ndax jikko doonu lu ñuy gis, lu nekk doomu aadama la ñu muy feeñ ci ay jëfam ak ay waxam. Bu du woon yonent sallallahu alayhi wasallam, jikko yooyu du mën a egsi ci tànnee fi nit ñi nga xam ne dañoo jikkowoo jikko ju baax bañ leen ci tagg, jikko jooju yonent sallallahu alayhi wasallam moo ci ëppale. Ba tey bu ñu xoolee suñu borom daa melal ne wa innaka la ala xuluqin azim la wax. Te xuluq bu ñu xoolee li ëpp dañ koy melal karam, tedd nga, makarimu axlaaq, xuluqun karim, li ëpp moom la ñuy wax. Waaye suñu borom jikko yonent bi mu ko wax wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu ne loolu suñu borom da ciy junju moom yonent sallallahu alayhi wasallam kattan gi nga xam ne moom la amee ci leeru suñu borom ni mu feesee dell ci moom ba noppi mu téye ko am kattanuk mën a jëflanteeg nit ñi comme kenn ci ñoom. Nga xam ne boo xoolee ñenn ci nit Yàlla yi nga xam ne leer googu tuuti leen suñu borom cofal, ñii dañoo mel na ko dof, bàyyi seeni waa kër génn dem ca àll ba, nangutuñoo jaxasoog nit ñi, ñii dem ca jaxasoog ba kii rabu àll yi ci àll bi, ñii mel na ko dof di wax wax yoo xam ne kenn xamu ko. Moom nag nga xam ne ñoom leer googu ci moom lañ jël, tuuti lañ jël ci moom. Moom nag leer googu yëpp ma ne bu doon géej ci moom la nekk, téewul mu mën a nekk ak nit ñi, di def nit ñi def, yor soxna ni ñu ko yore, di kaf ak ñoom, di reew ak ñoom, te loolu yàqul diggam ak boroom dara dara. Loolu bokk na ci màggu ak jikkoom.
Bokk na ci màgg jikko it mooy nit bu jikko woo lu mel ne yërmande, yërmande mën naa àgg ci ba du mën a rendi wala du mën a rey kenn, donte kooku da ko tooñ sax mënu koo rey. Nit mën naa def lu jéggi yoon sax, waaye du ko mën a dal ci kawam, ndax lan? Yërmande ju ëpp ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu dalu ko. Jikkoom ni nga xam ne noonu la amee yërmande, yërmande ji mi ngi jëm ci jullit ñi. Waaye nag bu ab yéefar wala kuy bokkaale ñëw jalgati diine ji, boobaa day doon ko tar def la ca lislaam santaane. Naka noonu ku jalgati ab àtte ci lislaam du ci nangu ku ci ram, du ci nangu ku ci wax, da koy appliquer ni ko lislaam santaane. Loolu bokk na ci jikkoom ju tedd jooju, moom la suñ mag bi di melal naan: yaminu nabi fiha ataaya li zijtida alayhi salaatullahi zil afi wal hadi. Maanaam ca ndeyjooram ci la may yi nekk, képp koo xam ne dugg nga ci lislaam topp ko mu jox la ca. Yasaaru nabi fiha xafaaya li zictida alayhi salaamullahi kaafi zawil baxi. Waaye nag càmmoñam moom nëbb na ay mbir yoo xam ne képp ku jalgati diine rek boo ñëwee mu wan la ko. Kon melal ki ko suñ borom melal ba innaka la ala xuluqin azim moo gën a yaatu ci buñ ko melaloon xuluqun karim, ndax xuluqun azim moo gën a yaatu loolu. Jikko yooyu nag ne ci yoon sallallahu alayhi wasallam doonul loo xam ne dafa riyaada, maanaam dafa def, da ko jikko jikkoloo ba jikkoo ko. Déedéet, suñ borom a ko sotti mu faydu la ku jikko suñ borom mu sotti ko ci moom rek mu jikko woo ko. Waaye moom amu ci benn coono boo xam da ko doon jéem a comme nit bu bëggee tërbiya bëgg ko def ay jikko faaw ñu koy di ko tàmbal nànk nànk moom tàmm ko. Moom nag déedéet, suñ borom a ko sotti jikko yi ndax moo ko yaral boppam. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, donte du xadis sax waaye maanaam lu wér la, mooy suñ borom moo ko yaral boppam te yar bu rafet la ko yar, te suñ borom ku mu yar nga yor jikko ji gën a kawe, ndax moom yarakat yépp moo leen kawe. Jikko yooyu it bañ ko laajee Sayyidatuna Aïsa lan moo doon jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa laaj ki ko doon laaj ne ko: xanaa doo jàng alquran? Mu ne ko: ah kay. Mu ne ko: kaana xuluquhu alquran, jikkoom moo nekkoon alquran. Jikkoom moo nekkoon alquran. Ñeneen Sayyidatuna Aïsa li mu bëggoon wax mooy jikkoom mooy jikko Yàlla rek, waaye nag worma ak teggin diggam ak boroomam moo tax mu taabire ko ci alquran, ndax alquran ci suñ borom la bàyyi ko. Léegi nag ginnaaw jikkoom moo doon alquran, te alquran ku ne xam ne ne ay maanaam du jeex, ay xam-xamam du jeex, yi ci nekk ci ay secret du jeex mukk. Falaw kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madada. Géej gi bu ñu ko doon jël di bind maanaay alquran ak secret yi ci nekk, géej gi mën naa jeex te maanaa yi du jeex. Naka noonu jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mel, yem amul yamukaay. Nit ñi dañ ciy jël rek liñ ci mën a jël. Bi mu ñëwee ci àdduna daf feeñal rek li nit ñi attan man ko cee roy, waaye la ca des sax feeñulu ko. Moo tax Uways Qarani ba mu dajeek Seydina Omar ak Seydina Ali da leen wax ne: yéen dey Muhammad day gisu leen sax dara ci moom daanaka, yéen de gisu leen dara ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lépp da ko suñu borom da koo nëbbu ba gisu leen ko, ndax daa wàcc ba tolloo yéen rek, daanaka takk reeram ngeen gis ci moom rek. Moom la loolu Buusiri doon wax: wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xulumi. Nga xam daa mel ne takk ndeeram rek moo ñëwoon ci kaw suuf rek nit ñi di ci roy, waaye jëmmi dëgg-dëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam sax nit ñi xamuñu ko woon. Moo tax sëñ bu mag bi di ko wax: labista siyaab al majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Bu fekkonte ne ngëneel ak tedd nga am mbubb la, ku ko mas a sol ëpp na la ba mu des yow. Yow rek yaa ko sol mu yem ci yow képp, ndax ba ko suñu borom di dagg di dagg yow a taxoon. Waaye keneen ku ko sol da ko àbboon sol ko rek ëpp na ko ba mu cëkk ko. Yow rek Yàlla ko yaa ko sol nag mu yem ci yow képp, muy yéeram ngëneel ak tedd nga. Jikko yor nga ci loo xamante ne si lottal na ñëpp, kenn mënut a jikko woo sa jikko ji nga jikko, kenn mënut a jikko woo yëpp yëpp ba mat ni nga ko defee, kenn mënu ko. Moo tax suñu borom bi mu tagg yeneen yonente yi da leen tagg ci benn jikko wala ñaari jikko wala ñetti jikko, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek la boole jikko yëpp tagg ko ci moom. Waaye yeneen yonente yi da leen xool benn jikko rek mu tagg leen ci, muy jikko ji ñu jikko woo ñoom wala ñaar wala ñett. Waaye amu ci benn yonente boo xam ne suñu borom boole la ci jikko yëpp ci moom tagge ko comme ni nga ko defee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Jikko yooyu nag fi nga xam ne fi la doon bàyyi ko te mooy fondement mooy xelam mu yaatu ak mu set mi ko suñ borom joxoon, nga xam ne mu ëppoon xel doomu aadama yëpp. Ginnaaw bu nubuwa gaak yooyu yëpp jàllee, am xel mu ko gënoon a mat nit ñi. Wahb ibn Munabbih wax na ne jàng na 71 téere ci téere yu njëkk ya. Ma gis saa suñ mel la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, maanaam xel su fekkonte ne 100 la, 100 xaaj la, 99 yi yëpp suñ borom ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko def. Benn xaaj ba La séddale mboolem jullit ñi. Nga xam ne kon moo gënoon a lëng xel ci doomu aadama yi yépp. Sëñ bi mag bi wax na ci xasidaam googu Jazbul Xulub: yaa rabbi, yaa rabbana salli ala aqali kulli al uqala Muhammadin man aqala mubarisi wa sallimi. Mi nga xam ne moo gënoon a xellu képp kuy xellu, képp ku amoonum xel bañ la yéem rek, xelum sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu, moo rawoon sam xel yow. Naka noonu bokk na ci jikkoom yooyu xam-xam bu bari bu ko suñ borom joxoon, boo xam ne xam-xam yépp ci moom la bàyyi ko, wala xam-xam yépp suñ borom joxoon na ko ko. Wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Suñ borom a ko jàngalal boppam, amul kenn ku ko jàngal ku dul suñ borom. Suñ borom xamaloon na ko ci xam-xam yi lu weesu ak luy dikk ci mujjug jamono yépp, mu xamoon ko ni mu xamee li teew. Imaamu Busayri wax na ci xasidaam go: faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin wa lam yudaanuuhu fi ilmin wala karamin. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami, wa waaqifuuna ladayhi inda xaddihimu min nuqtati alilmi aw min shaklati alxikami. Xam ne yonent yi jiitu woon yépp, li ñu bari bari xam-xam ak li ñu màgg màgg, moo leen ëppoon xam-xam. Ndax bu ñu comparé xam-xamam moom yonent sallallahu alayhi wasallam ak seen xam-xam, mi ngi mel ne maska la ak tomb la yonent yi séddoo woon, la ci des ci xam-xam yépp yonent sallallahu alayhi wasallam yóbbu woon ko moom ko. Moo tax daan wax ne: bi rabbi araftu kulla shay'in, ci suñ boroom laa xamee lépp, nit jàngalu ko, keneen jàngalu ku dul boroomam. Xam-xam yooyu ba ci xam-xam yi nga xam ne dafa nekk ci lawxul mahfuz sax, nee nañ ci xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Ni ko imaam Busayri waxe: wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. Bokk na ci say xam-xam li nekk lawxul mahfuz ak li xalima gi bind sax, ci say xam-xam la bàyyi ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci xam-xam, jikkoom yu tedd yooyu nga xam ne moom la jikkoo woon, ak lewet, lewet ak jéggale ak muñ lori doomu aadama yi. Ci xarub Uhud, nga xam ne xare bu metti la, yéefar la ñoo jugoon rek ngir faat ko, sallawloo ci kawam, ginnaaw bi nga xam ne julli ñëpp daw nañ wàcc ko fa, moom kese mu des fa, nga xam ne toj nañ ab jëwam, damm ay bëñam, lu ne ñu def ko ko. Ba xare ba jeexee, ba saxaaba yi génne ko foofu, dañ ko wax naan ko: ñaanal leen suñu borom alag leen, ñaanal leen suñu borom alag leen. Mu ne leen: inni lam ub'as la'aanan, yónni wuñ ma ngir may rëbb nit ñi ak di leen ñaanal ñu alku, walakinni bu'istu daa'iyan wa rahmatan, dañ maa yabal ngir may woote ci yoon Yàlla ak yërmande ci mbindeef yi. Rek ci doomu aadama yi wala ci ñi gëm kese, dafa dem ba ci ñi gëmul. Ndax li jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi mosaana ñëw, bu xasee woote ba ab wooteem mat, ñi gëm gëm, ñi gëmut gëm, ñi gëmut weddi, ñi gëm, ñi gëmul, suñu borom day wàcce mbugal rek sànni ko seen kaw, ñu faatu ñoom ñëpp alku, ñi di gëm kese des fi. Saa su yonent ñëwaatee tamit noonu, ñii buñ gëmee, ñi gëmuñu, ñi gëmut suñu borom alag leen mu jeex. Waaye moom yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu wàccee la loolu dakk, mbugal dootu wàccati. Yéefari Màkka bi ñu ko doon wax naan ko: waxal sa borom mu mbugal ñu, wa ma kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, nan laa leen mbugalee te yow nga nekk seen biir? Du ma leen mbugal te yow nga nekk seen biir. Kon moom ñëwam ci jamono yërmande la ci mboolem mbindeef yi, mooy ci la mbugalum asamaan taxawee, du wàccee ci kaw suuf. Ginnaaw bu fi jógee it, sekkar boobu suñu borom da koy donnal ci aw xeetam, ndi fekk ñi ngi fi doxal diina ji nam ko santaanee, mbugal yooyu du wàcc ci kaw yéefar yi, donte dañu mooy Yàlla, gëmuñu Yàlla. Bokk na ci yërmande jooju it bunti tuub. Bu njëkkoon tuub yombewul woon nii mu yombe, nga xam ne nit ki mën naa mooy ci néegam sax pare, daal di jàpp julli ñaar rakka, tàllal loxoom tuub, suñu borom jéggal ko. Nga xam ne nit ki mën naa def bàkkaar diggam borom, kenn du ko xam. Bu njëkkoon na boo defee bàkkaar faaw nit ñi xam ko, ndax tuub demewul noonu. Tuub gi suñu borom moo lay jox ak tuub nga mën a tuub, waaye du caagi ne yow yaa jékki-jékki rek tuub. Diine yu njëkkee amu woon loolu. Moom nag bi mu ñëwee lañ ubbi bunti tuub yépp. Doomu aadama fu mën di nekk ci kaw suuf si, bu gëmee Yàlla, bu fefee bàkkaar, bu tuubee suñu borom jéggal ko, te duñ ko tëjaat li feek saa taxawut wala doomu aadama demul ba ñu rocc ruuxam, duñ tëj buntu yooyu. Loolu bokk ci yërmandeem ji nga xam ne it dafa daj mboolem mbindeef yépp. Waaye nag yërmande yooju ak jéggal googu yépp nag mi ngi jëm ci àqi bakkanam. Buñ ko defee loo xamante ne si ci moom la jëm lay jéggale. Waaye nag buñ tooñee jëndi diine suñ borom ji wala ñu jalgati ko, boobaa du leen jéggal, wala ñu dox diggam ak boroomam dara. Ndax xarab Xandaq bi nga xam ne yéefar yi dox nañ diggam ak julli ba julliwut takkusaan la yaakaar naa, bi mu ñëwee da leen ñaanal: allahumma imla butunahum naaran, Yàlla na nga feesal seen biiri sawara, ndax ñooma Dox sama diggante ma julli waxtu wi. Bokk na ci li tegtale yërmandeem jooju, ku ñuy wax Zayd Ibnu Sanaa daa bokkoon ci yahud yi nga xam ne tuuboon nañ ci lislaam, moom ci la bokkoon. Zayd moomu daa bokkoon ci yahud yi nga xam ne ñoo gisoon melo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Tawraat, ndax Tawraat ak Injiil yëpp melo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci woon. Yahud yi xamoon ko ba tax ñu jóge Saam tuxu si Mag, tuxu si Madina, ndax xam nañ ne Yonent bi day jóge dëkkam gàddaay si fekk si ay ansaaram. Ñoom nag liñ doon mébét mooy bu ñëwee ñu doon ansaar yi, moo tax ñu toxoo Saam ñëw dëkk Madinatu Munawwara ngir Yonent boobu bu ñëwee, ndax jàpp nañ ci ñoom lay feeñ. Waaye ba mu ñëwee di ab arab nag, te ñoom ñu xeboon arab yi, far ñu weddi ko. Walamma jaahum kitaabun min indillahi musaddiqun lima maahum wa kaanu min qablu yastaftihuuna ala allazina kafaru. Ba nga xamante ne si Yonent bi ñëw na, ñu xool jikko yooyu yëpp ne ci moom, li Tawrat waxoon lépp di dëgg, teewul ñu weddi ko, ndax jàppoon nañ ne ab yahuud lay doon bu ñëwee. Sanaa moom neen bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Makka, dama koo xool kanam gi rek, mboolem melo yi nekkoon ci Tawrat yëpp ma gis ko, mu leer naññ ci moom, ba mu des ñaari jikko kese mënu ma ko woon a xam ci moom lu dama jaxasoo moom, te mooy ak lewetam ak njéggalam. Ma daal di fexe di dugganteeg moom ba ak xarit dox suñu diggante ma ak moom. Ma fexe ba am ba jënd ci moom tàndarma, nee na mu deseel ma ci tàndarma, jox ko njëgg, mu deseel ma, ne ma nag bis sàngam na nga ñëw jël si ko. Ma bàyyi ba dig ba des 3 fan rek, ma ñëw fekk ko mu toog ci saxaaba yi, ma ñëw fekk ko mu toog, ma jàpp ñaari baati mbu mu xëcc ko ba mu jug taxaw. Ma ne ko: Muhammad, ndax doo ma fay sama àq? Yéen waa kër Abdul Muttalib, dégg naa da ngeen a baaxoo téye àq doomu aadama yi. Fekk Seydina Omar ma nga fa. Seydina Omar radiyallahu anhu te tëb rek jël jaas ji ne ko: yow noonu Yàlla bi, li nga wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, ne ko bu du woon muahada bi ñu def diggante yahud yi ak julli ñi, ma dagg sa bopp bi léegi, waaye damay bañ mu yàqu moo tax. Waaye nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi tekk rek, waxut dara. Bi ma Seydina Omar toogee, mu ne ko: Omar day soxla woon nañ ci yow lu dul lii. Liñ soxla woon ci yow de mooy nga digal ko mu rafetal ni mu fay koo bor. Man mii nga digal ma, ma di fay bor. Daan ne ko: demal ànd ak moom nga fay ko loolu muy wax, te di ba jotul woon, te boo noppee nga dolli ko 20 pot ci tiital gi nga ko tiital, sa wax ji nga ko wax, nga ko dolli 20 pot ngir weccal ko loolu nga ko def. Mos nay dox ba yàgg, ab arab yi fekk na boobu mi ngi sol mbub mu tal, ab arab yi dox ginnaaw rek jàpp mbub mi xëcc bif ba mu marqué ci baat bi. Boobu Anas Ibnu Malik mi ngi ànd ak moom. Arab yi ne ko: Muhammad, ma bëgg sama ñaari gileem yi nga sëfal ma ko, ndax yow alal ji du sa alal, du sa alal bàyyi, sëfal ma ba mu fees. Yonent sallallahu alayhi wasallam daan ne ko: waaw, man de du ma la sëfal mukk lu damaa fayu lii nga ma def ba noppi. Yow lu bon doo ko fayee lu bon.